Jërë ngeen jëf internet yi ñuy bàyyi xel, ñu ngi leen di nuyu. Ginnaaw bañ leen nuyoo, ñu ngi fii ci diwaanu Pikine. Ki ñu jàkkaarloo nii nag nekk doomu Pikine, waa Pikine ràññee ko bu baax, muy Mor Talla. Tey nag ñuy def ndogu partage, waa Pikine yëpp génn ànd ak seen frère ki nga xam ne moo nekk l'ambassadeur de Pikine di Pape Abdou Cissé.
Honorable député Anta Babacar Ngom,
Mor Talla, maa ngi lay ziar.
muy les
Ñu ngi siyaar frère, naka
Yaa ngi si
responsables yi nga xam ne ñoo
mu?
jàmm bu baax.
nekk ci Pikine.
Waaw, sant Yàlla bu baax.
Macha Allah, tey doon bésu mbégte, ngeen def ndogu partage, dem ci daara yi, mais tamit yéen doomu Pikine ngeen bokkandoo ndogu waxtaan seen biir, ndax lii rek ngeen am yéen doomu Pikine, wax dëgg fa neex Yàlla.
Tey doomu Pikine ambassadeur ci réew bi di Sénégal, muy Pape Abdou Cissé, yàggee teewal Sénégal fu ne, partout dans le monde entier, di porter le drapeau du Sénégal, yàggee xeexal Sénégal, yàggee taxawu Sénégal.
Waaw, comme ni ñu koy waxee rek, ndogu yi moom c'est pas la première ci ñun, mais tey jii nii boo xoolee suñu frère moo ko def, muy Pape Abou Cissé, nga xamante ne am na 12 ans de carrière tey jii nii, te 12 ans de carrière yi amul ci weeru koor mu ko fekkee fii ci Sénégal bii fekk ko fi nag.
Tey moom la honorable député Anta Babacar Ngom Diack di député à l'Assemblée nationale wuyu si.
Te yàgg na def lu baax ci suuf nag, tey daan na def ay dons ci prison yi ak yenn yëpp ci weeru koor, mais tey ji comme da ko fay fekk ren, moo tax ñu fexe koo yaatal.
Honorable, Yàlla dafa dogal dafay nekkul, mu yebal njabootam, yebal le coordinateur bu Pikine Nord muy Bamba Gueye, coordinatrice Pikine Ouest nekk fii, Fat Diouf, coordinatrice Pikine
Boo xoolee tey jii nii ndogu bi la ñi gis, mais tey boo xoolee dem nañ ci ay daara joxe fa ay dons, wër nañ plus de 7 daara xaw ma 8 daara joxe fa ay dons, te loolu mooy yoon, parce que lu ñu ne Yàlla bu la dénkee 1 million, bu la dénkee 2 da laa séddaleloo, te loolu moom wax dëgg Yàlla Pape Abou mu ngi ci loolu.
Est nekk fii, di Yacine Préra, yebal tamit nga xam ne mooy Yacine Seck mii ak man mi nga xam ne maay le chargé des affaires sociales religieuses ci parti bi nga xam ne moo di ARC.
Dañ koy ñaanal wér ak jàmm ak tawféex, di ko ñaanal képp ki nga xamante ni rek Yàlla mu ngi lay suturaal ba nga mën di jàppale nit, parce que àdduna dañoo toll ci jàppalante, te loolu noonu muy def noonu lu ADN la ci moom, def lu baax ADN la ci moom.
Ñu ñëw tey teewal ko fi. Abdou Aziz, kaddu yi du gudd, kaddu yi gàtt la.
Kon dañ koy ñaanal wér ak wérle rek. Waaw.
Muy wane ne rek yéen Pikine yéen a bokk ndey bokk baay, ndax partage yàgg na Pikine, wax dëgg fa neex Yàlla.
Lii Pape Abdou Cissé def tey, muy joxe des dons ci daara yi ci weeru tedd wi nga xam ne moo di weeru koor, honorable député Anta Babacar Ngom nee na defalu ko kenn, moom la ko defal, ndax moom kenn ku ne xam na ni Pikine gii la juddoo, Pikine gii la yaroo, Pikine gii la màggee, dooy Pikine, ay baayam juddoo Pikine, ay baayam tekki dara ci Pikine, ay waajuram nekk fi def lu baax.
Waaw, loolu mooy yoon, parce que Pikine comme ni ko Ndongo la waxee, boo laalee kii laal nga këlee, comme niñ koy waxee, bañ ak laa miñ dëkk nag, te loolu te dëgg Yàllaa ko bëgg. Ñun suñu waree génn wax dëgg dañ koy wax, après xooluñu kum neex kum naqari. Ah waaw, comme niñ koy waxee, parce que dëgg Yàllaa ko moom. Mais tey bu dee tamit dañu war a jëf lu baax biir Pikine, ci jëf lu baax lañ dëkk. Comme man luñ naan damaa def lu baax ba buñ ma xasatee du
Kon tey ku wuy si un frère, ku wuy si un ami, du wuy si kenn koo xam ne nii jàmbar la ci biir Pikine, te waa Pikine war koo jàppale, muy l'ambassadeur itinérant, muy Pape Abdou Cissé.
ma saf. Loolu la. Man li ma jëf ci lu baax man Mor Talla moo ëpp lu ma jëf ci lu bon. Moo tax lu ay waxu nit ça me fait ni chaud ni froid. Yàlla na jàmm yàgg.
Ñu lay sant bu baax Abdou Aziz, sa taxawaay, ci sa ñam, ci sa defar, ci sa yaatal, ndax askan wi ci boppam ñoo ko jox.
Pikine waaye ñu conscient xam ne àdduna amul solo, te lu waay def sa bopp, nañ jàppalante te Yàlla tax kese, parce que lii rek moo am solo, mooy maanaam yëkkati sa ñax jox nit mu dund.
Ñun tey ji dama lii Anta Babacar jël teg ko ci sama loxo, muy le chargé des affaires religieuses et sociales du parti, communicateur yëpp
Loolu mooy jaamu Yàlla bi gën a wóor sax que julli. Jox nit ki mu lekk moo gën julli 400 000 yoon. Loolu Alxuraan moo ko wax, du waxu Mor Talla.
rawatina yow mi
Dëgg la. Mais Mor Talla, yaa ngi wax lu am solo,
Waaw.
tey ñu ñëw dooleel sunu frère Bamba, ci moom la jaar tey ñu wuyu si ki nga xam ne nii.
maanaam yow jëf nga lu baax ba ku la wax lu bon doo ko faale. Jamono juñ toll, ku wax Mor Talla wax Pikine, coow li bëri na ci AS Pikine, dirigeant yi ak supporters yi dem police jaabante, naka nga gisee coow loolu?
Waaw, loolu moom du yoon, rafetlu wuñu ko, parce que dirigeant yi waruñu yóbbu supporters yi à police, te loolu noonu comme ni ñu koy waxee, police mooy dernier rempart.
Waay,
Oui, parce que àdduna guerre mondiale sax ci table la mujjee. Kon tey mënoon nañ toog waxtaan, même bu ñuy dóorante ci biir néeg, parce que équipe yëpp am problème, mais lépp lu ñuy def rek dañ koy waxtaanee ci biir. Loolu la ñu waroon jiital, mais comme niñ koy waxee, kilifa day juum, ndaw day juum, mais kilifa bu juumee ndaw juum, léegi après dañu xool tey jii ni ñu war a toogee waxtaan, parce que luy jëmale fii nii, man tey suñ ma jëlee tëj ma fee garaaw, damay dem noppalaku ji. Ñeneen tamit bu ñu leen yóbboo tëj leen, dañuy dem noppalaku ji. Léegi ki ngay tëj mënoo koo tëj ba mu dee fa, su génnee après yow nan nga koy xoolee bët ak bët?
Dëgg la, te lu rafet rek moo am solo.
Comme niñ koy wax, àdduna amul solo, baat bu gàtt la, mais gars nañ ciy bàyyi xel. Te lii football kese la, day toll moment boo xam ne dootoo talati football bi. Mais ñun Yàlla dafa dogal ni comme niñ koy waxee, AS Pikine moo ñu ñor, te bañu ñu gàllankoor dal ñu ci, ndax luñ naan AS Pikine ak suñu njaboot lañ yemale, te sa njaboot bu la defee lu la metti sax, pourtant sa njaboot lay doon ba léegi.
Coow li bëri na ci AS Pikine, dirigeant yi ak supporters yi dem police jaabante, naka nga gisee coow loolu?
Waaw, loolu moom du yoon, rafetlu wuñu ko, parce que dirigeant yi waruñu yóbbu supporters yi à police, te loolu noonu comme ni ñu koy waxee, police mooy dernier rempart.
Waay,
Oui, parce que àdduna guerre mondiale sax ci table la mujjee. Kon tey mënoon nañ toog waxtaan, même bu ñuy dóorante ci biir néeg, parce que équipe yëpp am problème, mais lépp lu ñuy def rek dañ koy waxtaanee ci biir. Loolu la ñu waroon jiital, mais comme niñ koy waxee, kilifa day juum, ndaw day juum, mais kilifa bu juumee ndaw juum, léegi après dañu xool tey jii ni ñu war a toogee waxtaan, parce que luy jëmale fii nii, man tey suñ ma jëlee tëj ma fee garaaw, damay dem noppalaku ji. Ñeneen tamit bu ñu leen yóbboo tëj leen, dañuy dem noppalaku ji. Léegi ki ngay tëj mënoo koo tëj ba mu dee fa, su génnee après yow nan nga koy xoolee bët ak bët?
Dëgg la, te lu rafet rek moo am solo.
Comme niñ koy wax, àdduna amul solo, baat bu gàtt la, mais gars nañ ciy bàyyi xel. Te lii football kese la, day toll moment boo xam ne dootoo talati football bi. Mais ñun Yàlla dafa dogal ni comme niñ koy waxee, AS Pikine moo ñu ñor, te bañu ñu gàllankoor dal ñu ci, ndax luñ naan AS Pikine ak suñu njaboot lañ yemale, te sa njaboot bu la defee lu la metti sax, pourtant sa njaboot lay doon ba léegi. Kon Yàlla na jàmm yàgg.
Mais lan mooy problème bi?
Problème bi mooy comme lu xale yi di wax rek, mooy gestion bi baaxul.
Loolu
Yàlla na gestion bi baax.
kay waaw,
Loolu ñaax la rek. Diomaye ak Sonko ñi ngi nii, pourtant ay objectifs yi leer lañ amoon, mais ñëw nañ affaire bi am nu ñu demee.
waay,
Ñoo ñoom dañoo génn ne maanaam ñoom gis nañ ni réew mi nu mu demee nii, ñoom mënaguñoo réaliser gum lépp. Tey bu dee ay nit dañ la laaj ne nii ak nii la demee, ñëwal rek ne maanaam Samay rakk ngeen, mais nii ak nii mooy situation bi, après ñu tourner page boobu nekk ci leneen.
Mais dafa yàggul dara, da nga defoon analyse bu pertinent ci làmb ji.
Waaw.
Nga waxoon lu am solo.
Waaw.
Ci li nga xam ne mooy waa Pikine, ci mbëri.
Waaw.
Démb Reug Reug génn na ci point bi ñu njëkkee mooy Reug Reug, problème mu date bi commencé naa indi problème ci diggante moom Boy Niang. Lan nga gisee noonu?
Lamb nag wax dëgg yàlla dama cee toll foo xamante ne dootuma ci waxat, du ma ragal nag. Waaw.
Ok.
Lamb toll naa foo xam ne dootuma ko sax seetaanati.
Déet, lu tax?
Parce que comme ni nga dafa bëri ay détails, ba pare dafa bëri ñoo xam ne dañuy reete kontaan. Dama koy waxaat, lamb mënul ma apporter 100 francs.
Effectivement.
Sama pikinité moo may sonal, mais lamb amul fu mu ma mën a yóbbu. Toll naa ci bañ koo seetaan laa la wax.
Déet waay moo
Barke sëñ Abdou Karim Mbacké, parce que lamb da nga ciy dem nii rek di jàppale ñu te yàlla tax, mais da ci am ñoo xamante ne dañuy jàpp ne li ñuy wax kii tubaab dafa ne il faut pas mélanger les torchons avec les serviettes. Nit ku ci nekk boo wéetee xam nga kuy sa bopp. Bëri na ñuy wax nii ñëpp ñi leen yónni nañ génn wax moo gën ñoom ñuy wax. Man li may wax dama koy kii te man du ma booy kenn, muy booy ñaa di ama di ñëpp, du ma ci booy kenn. Man ku ma ciy jàppale yow rek yaa am njariñ, mais man awma ci njariñ. Sama baat ci kaw muy Eumeu Sène, man maa mës a lijjanti ay millions yóbbul ko ko. Boy Niang mas naa wax ay nit mu may koy millions, ama pareil. Kon damay ànd ak ñoom te yàlla tax rek, mais man fi ma bëgg a dem du ñoom ñoo ma fay yóbbu.
Donc yow su ma dégg baax, gars yi ils sont pas reconnaissants.
Waxuma waxu reconnaissance, parce que Pikine booy ànd ak kenn dañu yaakaar ne da nga cay xaar dara.
Waay.
Man ànd naa ku ne. Thierno Ndomba mi ngi nii dëkk Pikine, milliardaire la. Est-ce que gis nga tëgën ma ànd ak moom? Ba ma toogee ci saalam ne ko bis boo ma defee li tax ma bàyyi la, dootuñu àndati. Man góoma li gaay gëm. Bi ma amee 40 fan sama biiru yaay, lépp lu ma war a am mu ngi sama jëbi, du nit moo ma koy jox. Ku ma ko war a jox rek daa fekk yàlla jaarale ko ci yow. Ku yor lu may téye dund téye ko nga xool.
Mais sorti Reug Reug bi indi polémique biir Pikine, le fait mu wax ne am Eumeu Sène magam la, xaritam la, te ku wax Pikine wax Eumeu Sène, wax Boy Niang, wax ki nga xam ne mooy doomu Falaye Baldé bi.
Kan ci?
Sorti Reug Reug bi.
Waaw.
Polémique entre Eumeu Sène bi ñuy wax, le fait tey jii Reug Reug war a bëreeg Boy Niang, war a polémique entre Eumeu Sène bi ñuy wax, le fait tey jii Reug Reug war a bëreeg Boy Niang, war a bëreeg ki nga xam ne mooy doomu Falaye di Ama Baldé. Reug Reug génn ne moom ak Eumeu Sène frère am la, léppam la, ndax loolu du indi polémique?
Non, loolu sama yoon nekku ci.
Du indi polémique.
Sama yoon nekku ci.
Moo tax daa mel ne
Dama ne la làmb yóbbuwuma fenn, sama yoon nekku ci. Sama yoon nekku ci.
Dafa mel ni su ma la déggee dafa am.
Dama ne la làmb mënu ma yóbbu fenn, sama yoon nekku ci. Li may wax ragaluma ko, man yoru may bëtu ragal. Dégg nga, fu ma neex laay jaar. Làmb amul fu ma mën a yóbbu. Est-ce que yaa ngi dégg? Mbëri bu ñuy yoree seen xaalis, seen jabar lañ koy jox ak seen rak. Man defaluñu ma tous. Mbëri bu ñu amee làmb maa leen mën a jox, mais amul benn mbër. Ama laa gën a jege ci mbër te mi ngi may dégg. Man maa koy lijjantil ay millions, mais man du ma jox taw. Eumeu Sène man maa ko mës a lijjantil ay millions, du ma jox taw. Boy Niang ngi maa ko mës a lijjantil ay millions, du ma jox taw. Xaaruma ci ñoom kenn. Man Pikine comme niñ koy waxee, coow lee fi ne nii rek, ànd naa ku ne, mais xaaruma ci kenn taw. Li ma war a am man maa koy jëfal sama bopp. Est-ce que comme lamb comme ni ma koy waxee, toll naa ci yoo xamante dootuma ko sax seetaanati parce que mënu maa yóbbu fenn. Sama pikinité nag moo may sonal. AS Pikine laa mënut a bàyyi parce que football moo bokk ci man. Man lamb bokkul ci man.
Kon su ma la déggee kon bàyyi nga làmb ji.
Déggoo li ma la, lamb mënu ma yóbbu fenn.
Mais xam nga yow.
Dama ne la dama la ngay wax, lamb mënu ma yóbbu fenn. Na gaay yi ànd ci dëgg rek.
Waaw.
Loolu rek moo am solo.
Dëgg naa.
Gis nga yàlla dëgg la bëgg. Te lii nii am na ñoo xamante ni dañuy nekk fii di naxante. Ànd warul am naxante. Parcelle dama ko waxaat ci ni ñuy àndee nii mooy dëgg. Waa Pikine nañ àndee noonu.
Kon Pikine ànd bi.
Nañ ànd ci dëgg, dañuy naxante te naxante bi moo fi war a jóge. Am na ay grand yu génn di wax ni ñëpp ñooñu ay xam nga lan la, ñooñu ay maara fokk lañu.
Déet.
Waaw.
Ay génn ay maanaam.
Maa la ne ñooñu di wax ñëpp ay maara fokk lañu.
Seen poche la
Dama ne la ñooñu ay ñu ñuy ay grand yu ñuy yónni lañu. Man kenn du ma yónni. Pikine laa gëm te du ma tricher. Am na ñoo xamante ni ñoom ñooy yaakaar ci mbër dara, man yaakaaruma ci mbër 100 francs. Ama doy na ma seere. Ku may ànd damay ànd ak yow te yàlla tax. Est-ce que comprendre nga? Soq doy na ma seere, na génn wax combat am ak Franc liñ ko lijjanti mat na 14 millions. Laaj ko ndax jox na ma ci 100 francs. Lamb mbër mi moo ciy gagné ak ñi nga xamante ni yaakaar na ne bu bëre. Man damay ànd ak nit ndax kóllëre. Man Amadou Sall laa xamante loon te dawalu ma oto buy jar 3 millions ndax damay ànd ak moom ci dëgg te mi ngi may dégg. Gars yi nag fii àndu naxante la ñuy def, man du ma ànd naxante te du ma booy kenn.
Dëgg la, mais li
Ku yor sa wërsëg téye ko nga xool ndax mortala du dund.
Mais moo tax.
Pikine nag coow li bari na, coow li bari na, mais gars yi comme niñ koy waxee, am na ñoo xamante ni yow yaa la ñuy déranger, du affaire ay kii de, mais diwo ngi nee di dem, yow yëfi yàlla la, du yëfi nit.
Dëgg la, Mor Talla day déranger.
Ah.
Mor Talla mooy déranger.
Non, dérangé wu ma kenn. Taalibe Serigne Touba laa, dëkk Pikine. Bari na ñuy wax seen papa ak seen yaay amuñu fi kër. Nañ dem koñ Pa Aline Gueye, ñu laaj Mor Talla fan la baayam juddoo ak fan la maamam juddoo ak Mor Talla fan la juddoo. Coow la fi bëri. Fii ku ma fi gën a nekk Pikinois, gënoo maa nekk Pikinois. Dañoo rëy làmmiñ di wax rek, dañoo rëy làmmiñ di wax. Fii ku ma fi gënul nekk Pikinois, gënoo ma nekk Pikinois. Oumar Gueye mooy sama papa, Maguette Dieng mooy sama maam, doon jaayee syndicat. École Sëñ Moussa Ka laa jàngee. Ku yaakaar ne yaa ma gën a nekk Pikinois, sa biir néeg ngay génn di ko wax. Mais bis bu ñu génnee titre foncier, dina bëri ñu daw génn. Mbele mbele coow la nag. Man xoolal yi ñuy wax yóbbu ma fenn, ndax am naa fulla. Ku ma ci romb wax ma loo ma war ta wax, ma jëflanteeg yow. Man du ma ragal, voilà.
Tey bég nañu, les amis de Pathé bég nañu, Rock Family bég nañu. Yal na Yàlla dolli jàmm ci biir réew mi, ndax nag le bienfait n'est jamais perdu. Jëf ju baax ji nga def tey, na la leer ni ci kàttanu Yàlla ak baaxam, Yàlla suñu borom dana la ko fulandil. Ku def lu baax am lu baax, ku def leneen am leneen, ku dee yow ak sa bàmmeel. Lii sa bés bi, Yàlla sa njiglaay, Yàlla nañ fi jóge tàkk ba faw ci barke Serigne Touba. Ok, je vous remercie, merci beaucoup.
Waaye ndeysaan mu ngi génne xéewal sa jo sa rangooñ yi, rangooñ yi du rangooñ yi gàcce de, déedéet. Waaw, ndeysaan wutal leen ko mu toog, kii teel leen ko mu toog.
Waaye ñu rek Papa Daouda sànni ci ay baat bu Serigne Babacar Sy.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum. Maa ngi nuyu ku nekk si turam ak santam. Bëgguma woon wax sax, mais moom ñi bi mu ko xamee yàggul. Maa ngi jóge ba Wakaam. Li may ñaanal waa Pikine mooy ñu ñaanal ko mu gudd fan, may ko wér, gën a yokk xéwalam. Bu mën a yokk xéwalam nag mooy ñàkkul dara, parce que tey lii nii nga gis nii yëpp jafe na nit am ko. Daf lay gën a ñaax rek. Àdduna tànk yaa ngi juddu di yor sa bakken, ñàkkoo dara. Man nag duma ku bëri wax wala duma wax loo xam ne gëmuma ko. Ba ma la xamee yàggul, waaye xol bu rafet la ñuy téewe ni te danga ko am, te man téye naa la ba pare. Comprendre nga li may ñaan mooy waa Pikine ñu dolli ka ñaan lu mu mënoon mu gën ko mën a def. Man nag waxuma pour mu defal ma de, wax dëgg Yàlla nag maa ngi sant Yàlla, moom it mi ngi sant Yàlla. Li tax ma wax loolu, parce que nit tamit day am ay moment yoo xam ne yu difficile la, te Yàlla mooy maye, mooy xañe. Ku mu am nga am, te nit ñi boo leen amee ñàkkoo dara. Loolu daal laa ne mënu ma woon bañ a ñàkk a sànni la ko ci kàddu, te Yàlla na la Yàlla jàppale. Jaajëf.
Jërëjëf Daouda borom Wakaam. Léegi nag papa, yonent bi rek lañ bëgg a dégg.
Léegi sa waay Pape toogal na wutal ko fu toog, caméraman yi na ñëpp wàcc ci.